Salaam salaam salaam. Xam naa nag dangeen ma namoon ndeysaan ba nammatu leen ma ay waay. Salaam salaam, namoon ngeen ma ba nammatu leen ma, ah mais man namm naa leen. Ndànk ndànk yaa ngi yëngal kii bi de. Salaamu aleykum wa rahmatullah. Sama gars yi namoon ngeen ma, waaye jàpp leen ne deuxième ngeen di daw. Man sama nammeel ci yéen fooran na. Waa ñëw leen gaaw, ñëw leen, ñëw leen te partager vidéo yi comme ça ñu namanti ko waxtaan gëj a gise. Mais mbaa yëg ngeen ne namoon naa leen. La Pendo wayoon, namoon naa leen, dañoo gëj a gise lool. Waa ajaratu mami mu sell mi léegi nii. Waa gars yi ñëw leen waaye, ñëw leen waaye te partager comme ça, comme annoncé wu ma woon live bi nii dara, parce que dama bëggoon ñëwaat bi nekk benn surprise. Léegi ñëw leen te yëgal gars yi que ne Mami Ari. Waaw léegi nag il faut ngeen wan ma seen nammeel ci man. Tey bala maa commencé dara dangeen may wan seen nammeel ci man. Bu fekkee ne nag nammoo leen ma woon rek, ma daal di dagg live bi, daal di wut fu ma sóonu ba suba ak jàmm. Non, ba léegi damaa xeeb seen nammeel vraiment vraiment vraiment. Man ni ma leen nammee woon, nammeel bi ngeen may delloo ndaw na, waaye yéen tamit wan leen ma seen nammeel dëggantaan ma xool. Et puis partage yi ma gis bareegul, partage leen. Salaamaaleykum wa rahmatullah sama gars yi. Kon ñi ci des bu ñu ñëwee rek dabe, mais bu ngeen partagé peut-être que di ngeen wan ñeneen ñi que ne ki réeroon feeñ na. Mi nga maa demoon maa ñëwaat, xam ngeen di yéen ci man ngeen bokk. Donc da ngeen may manqué su ma demee aussi, damay yàkkamti ñëwaat. Namoon naa leen, bëgge naa leen, ziyaar naa leen. Gisoo da ngeen ma manqué ba dama jeex ci diggante bi. Di leen jox kenn ku ci nekk ci yéen sa wàccuwaay, di leen fekk fi ngeen nekk, ku ci nekk ci yéen ma ne la jàpp sama ñaari loxo yu gën a sell, wax la asalaamualeykum wa rahmatullah, di leen sargal, di leen màggal. Bi ñu gëjee toog jotaay ak léegi, képp koo fi xamante ne am nga fi lu la naqari wala lu la tiis wala lu la fi dab, yaa rabbi moom mi mën a teggil jàmm ba mu sedd, yàlla na la ko saafaraal ba mu sedd guy. Képp koo xam ne ñàkk nga fi sa mbokk, sa xarit, sa àndandoo, sa am di jàmm, ñu ngi la koy masaw bu baax. Képp koo fi xamante ne am nga fi bànneex, sa njaboot am na ko ca yokk, am nga fi xéewal, am nga fi promotion, am nga fi leneen ak leneen, ñi ngi ñaan yaa rabbi moom mi benn buur bu màgg bi, te lu mu yokk mu yokku, yàlla na ko yokk ba mu gën a yokk lool, te lu ngeen ca laal mu saawaan baawaan. Comme ni ngeen ko xamee nag, xar dawul woon, dafa wuti woon doole, c'est-à-dire jamono toll woon na foo xamante ne il fallait que woon ñu stand by ci yenn yi, mais ak it am lu bees lu ñu leen doon taxawalal, loo xamante ne dañu bëgg léegi mbir mi ku nekk gis ci sa bopp. Macha allah, yàlla miy jàppale jaam jàppale nañu ci ba lu bare bare bari taxaw na ca. Léegi nag moo tax ñu ñëwaat daal di dellusiwaat, Daal di bëgg ñëwaat jàkkaarloo ak yéen parce que xam ngeen ne yéen seen bànneex mooy sama mbégte, te man seen satisfaction rek moo tax may xëy, moo tax may gont. Mi ngi noonu. Ñu taxawal leen nag Kër Linguère chez Thiat. Di ngeen jot nouvelles yi incha allah, du yàgg dara. Mais avant loolu, lu ci loo nekk lu nekk da ngay def sa benn lancement, woowaat say nit ñu ñëw, nga wan leen yu bees yi nga indi. Numéro téléphone yi changé wul: 77 899 68 49, 77 899 68 49, 77 280 84 15. WhatsApp baa ngi dox macha allah. Xëy na benn bi ma leen mujjee jox WhatsApp bi kiiwul, mais 77 899 68 49, WhatsApp baa ngi dox. Te temps yaakaar naa ñi ki seeni commande yépp ñu ngi ciy gis seen bopp. Lépp lu ngeen fi taamu woon di ko fi ut, macha allah, tey la Waalo gën a aay. Li ko tàmbalee ci diggante, damay ñëwaat rek ci rappel bi, ndaxte loo gëj a gis lu nekk faaw ñu waxtaanee ko. Gongo gi tey la gën a tooy, ndax 4 mois yi ñu jàll yëpp dañ ko suuloon, sulli nañ ko. Goowe gi tey la gën a nëb, ndax barigo bi gis ngeen ne jeexeeti naa ko barki démb. Lépp seen mbégte rek, ndax xam ngeen ne 4 mois ci benn barigo, xam ngeen ne loolu fu mu tàkk ëllëlëlël. Fii ma toog nii tarkal la, tarkal la. Cuuraay la paix bi ñu leen waxoon, nga xam ne mooy jàmmi kër gi, na kër gi saxaar muse di tëb di dal, goro bi di wax, kër gi di boy, tegal ci ànd bi tuuti, dem toog ne à côté mu ñëwaat. Lépp nekkaat jàmm ci kàttanu sunu borom, ndax moom rek a mën itam. Ñun dañuy góorgóorlu rek dem jëli cosaani maam yi ñëw indil leen ko. Xam ngeen ne waxoon nañ leen fi tamit ay nopp yu naturel yoo xamante ne ñi ngi ko jëlee woon ci suñu maam yi. Diggante kenn jafe-jafe yow connexion régleel, ndax man damaa namoon gaay yi, gaay yi namoon ma connexion kulal. Ok, ba tax na li nga xamante ne mooy nopp yi yépp a ngi fi. Xamoon ngeen feru nopp bi. Sama yaay mu ngi leen di nuyu, namm na leen lool, di ngeen ko dégg léegi ci kanam moom itam. Feru nopp baa ngi fi, ñàppantaan gaa ngi fi, lemu nopp baa ngi fi, ratax bann baa ngi fi. Am na yeneen yu bees yu génn, mais du lu ñuy waxagum ci live bi, mais ku jokkook ñun dinañ la expliquer naka lay demee, parce que li ma leen waxoon rek, man lépp lu ma leen di jox dama koy tester ba xam ne lu wóor la, lu leer la, ma soogay di leen ko jox, ndax sama mbëggeel ci yéen moo toll foofu. Ngeen gis ne ñu ngi génn ci nawet jëm ci sedd. Sedd nag dafa am lu mu laaj. Ren nag bi ma leen indil dama ko tuddee campagne sedd bi. Man ñëpp a ngi campagne yi, ku nekk di wër ci la la neex. Man sama campagne jeeg ji la, sama campagne sedd bi la, nu ñuy def ba borom kër yi, ndax sedd nit ñi dañuy teel a dugg ci biir kër yi. Bu ñu fa duggee di fa fekk xet gu neex, waaye di fa fekk jàmm, di fa fekk waxtaan, di fa fekk luy wéttali. Ñu yàgg fee waxtaan itam, sama yaay daan leen wax li nga xamante ne moo baax ci infection. Aha kay, mbir mi amul tabu. Nëbb bu yàgg bi ak tabu bu yàgg bi moo tax ñu dem ba kenn sañatul génne li ñu war a génne. Man nag li may wax rek, maguma ci réew mi, gënuma fee wow bët, déedéet, waaye dama xam ne mbir buy dem faaw nit ñi nangoo avancer ànd ak moom. Ni ñuy avancer ànd ak moom mooy il fallait que kenn jóg wala ñaar jóg jël nag mbir mi jéem ko waxtaanee pour ñi nga xamante ne xamuñu, ñu jéem a am fi ñuy jaar ba am solution, ndax loolu sax ci jaamu Yàlla la bokk. Tax na karité préparé baa ngi fi, yeneen yi dindi infection yëpp a ngi fi ci kàttanu Yàlla. Mais ñi nga xamante ni aussi dañu nekk ci sëy te duñu yëg bànneex, wax fa dëgg Yàlla am temps yëpp bi ñu reprendre ba léegi ñi ngi ciy jot yu baree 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 bari comme ni ñu ko daan jotee démb ak bërki démb, yoo xamante ni Waalo dafa gën a aay. Te nag néegu sëy, wax dëgg Yàlla am togg yekk lekk wax bu neex ca la, waaye nu nox na nax neex ga itam nag da cay am solo, ndax nag mag buy naan ndox mu tàng suukar saa tax. Kon loola ku koy def ku nekk nag, wax dëgg Yàlla am bëgg nga nag am benn moment de plaisir, yow nga yëg ko, ki nga koy jox yëg ko. Mais li nga yëgul, ki nga koy jox mënu ko yëg, parce que boo koy defit da ngay tricher. Te nag yokkamti ku yokk nam njoolaay, waaye ku sonn dellu sa place. Ba tax na xeetu neex-neex yépp, saf neex, tooy neex, ñurum ñurum, nugum nugum, yooyu yëpp indil nañ leen ko. Femme fontaine, femme chaude, am na yeneen yu bees yu fi génnaat, mais yooyu yëpp duñ bëgg a joxe gum tur yi.
Parce que xam ngeen rek, yaa ma gën a xam gars yi, dangay dem gëstu ji ba dagg daw ci ay kii ba jeex tàkk, ñëw toog li nga jot a def yëpp, ñoom ñu jéem koo kii. Moo tax dante nag kiiwuñu, bañuñu kenn jël ci li ñu yor, mais dañuy bëgg rek bu ngeen ñu woowee ñu jox leen ko ba ngeen kii ba pare, nga xam ne yéen yéen ñëwaat di ko laajalaat seen bopp. Am nay jamono ngeen laajoon fi bale bi, comme bi yoon tamit dañoo bëgg a yokk cere dolli ñeex. Ñi nga xamante ne ñoo yor jëkkëru doxkat yi, indil nañ leen ko, parce que altine nga cuut fii, talaata nga cuut fee, àllarba nga cuutati fee. Benn jigéen ragalul moroomu jigéenam. Bañuñu ngeen wuti indi ci biir kër gi, mais feebar yi dafa bari, jàngoro yi dafa bari, li xew ci réew mi bari. Moo taxoon ñu doon bëgg rek góor ñi am beneen gis-gis bu bees bu ñu am. Loola nag du looy jàkkaarloog nit ki di ko wax directement, parce que góor am na noo xamante ne boo ko waxee mu taxaw ne la maa tey, te bu la ko waxee rek mu daal di jur loo xamante ne du ko jar. Ñun nag dem nañ utali leen ci ay pexe, indil nañ leen ko. Ko woote ci 77 899 68 49, ñu jox la ko, teg la ko ci yoon. Boo ko defee na nga ko war a defee, macha Allah. Ah, saa waaye dina rek la ba nga yëg ne rek la na taarkal la. Bu fayee nga fay ma pili te day fay. Bu ñu jógee ci loolu, xam ngeen ne góor ñi desuñu ginnaaw, ndaxte li ma leen wax rek, ndegam application nga sañu yor di ko booster mbes maa sa borom kër. Li ma jaaxal nag mooy gisatuma kër yi, gisatuma j'aime yi, gisatuma ñoom neex neex ñooñu. Dee leen ma ko jox, parce que yooyu xam ngeen daf may encouragé. Damaa gëj a jàkkaarloog yéen, donc bu ngeen yëngatuwul rek damay daal di kii. Góor, ndegam application ngay dem def sa benn post, bëgg mu dox, nga di ko booster mbes ma li nga xamante ni mënoo ko bàyyi. Damay wax ma ne fat-fatlu, olof bi dafa wax mu ne fat-fatlu tàggalewul mbaam ak i noppam. Mais est-ce que mbaam ba muy fat-fatlu bëggoon a tàqali ko ak i noppam a tax? Déedéet, la dugg ca nopp ya ba koy déranger la doon yëngal pour bëgg mu génn. Kon jeeg dafay booster góoram. Loo mënta bàyyi, loo mënta ñàkk, xamal na nga koy téye. Ba tax na ñun Yàlla daf ñu bindee ñu nekk ci société boo xamante ni suñu góor ñi dañu rëy, et puis suñu góor yi nanguwuñu wane benn moment de faiblesse. Ñoom dañuy bëgg tout le temps maay borom kër gi, maay borom kër gi, maa fi nekk, maa fi nekk. Effectivement ñoo fi nekk itam, parce que ba ñu demee ca jàkka ja, kenn neewul Mami Diop ñi ngi lay may diw. Déedéet, dañ ni diw ñi ngi lay may Mami Linguère Diop. Kon loolu nañu koy déggee noonu. Mais nag ku ci nekk, wax dëgg Yàlla, mag mu ci nekk xam nga na ngay tojee sa bopp janax. Te xëy na li jafe woon Yàlla indi na leen ko tey, muy benn sambal bu tudd Mami Linguère, benn xale bu ndaw, mais xëy na bëgg rek lu baax, bëgg ñëpp jariñu, tax na dem na gëstu ji yenn ànd kook yaayam, ñëw indil leen ko. Yéenay demandé, may donné, te xam ngeen man keeruma dara. Donc woote leen, ma wax leen affaire góor ñi. Góor ñi am nañ dëgër këcc, am nañ ñamaku, am nañ fi tamit ay bouteilles yu bare bare bari yoo xamante ne lu naturel la, lépp ci sous région bi la jóge. Gën nañ ko seet, gën nañ ko segg, gën nañ ko defar. Ñu jub sedd ba tey, jigéen karaw daf ko jàpp, jigéen saxu kanam daf ko jàpp, ndax dafa am coiffure guddi. Te ñun léegi dañu jël perruque yi tellement que bu ñuy tëdd dañ koy teggi, te day am nu sax bopp di mel. Wax fa dëgg Yàlla, am ñaari góor xajuñu ci benn lal. Waa ji day yàkkamti lool bët set ba mu wadd tëb. Yow itam. Ba tax na dañ leen war di leen defal. Niñ leen di defalee mooy daf nañ indil leen diw bopp yi. Waxoon naa leen ko fi heure bi daaw, ngeen gis sama karaw nag tabarkàlla. Gisoon ngeen ne temps yi sax toog naa fi un mois yoo xam ne damay puus mu dem rek ma takk si ginnaaw. Indi nañ leen diwu bopp yi parce que sedd dafay damm karaw, daf koy nooyloo, daf koy oyofloo, daf koy yàq lu bare bare bare. Te stress bi day dagg karaw, dafay leelloo. Ba tax na indi nañ leen diwu bopp yu baax a baax a baax a baax yoo xamante ne soo koy diwoo di nga jotaat sa karaw, sax saxu karaw bi, di nga jotaat souplesse bi, di nga jotaat lépp lépp lépp, macha Allah. Ndax jeegit karaw da koo jàpp, xam nga jeeg guddi jot, wax dëgg Yàlla, même bu fekkee ne sax ay xàjj la yu jàll rek nga def ko, waaye nag mu dem ca ginnaaw, nga xëcc ba mu egg, nga takk sa benn chouchou bu xaw a dëll, daal di def sa poudre talc bu weex rek, laal sa tuuti crayon noir, génn say bët. Xam nga boo yoree bët yu tuuti ne man mii, xam nga day am yenn yoo xamante ne boo ko defee tëdd da ngay tiital waa ji. Numéro 77 899 68 49, 77 899 68 49. Boo ko defee WhatsApp bi pour ñu nekk bitim réew, yéen ñi nekk Sénégal nag, WhatsApp baa ngi dox, lépp a ngi dox, macha Allah. Ok, ma waxoon leen fi aussi que ne jigéen ay loxoom di nooy daf ko jàpp, ay tànkam di nooy daf ko jàpp. Ma defaral leen fi benn crème boo xamante ne base bi karité la, waaye secret ya nekk ca biir moo bari, day dundal yaram. Jigéen dafa rafet lool ay loxoom set, mais jigéen dafa rafet lool, wax fa dëgg Yàlla, bu jëlee loxoom yi ba teg ko àllaajeem, mu jàpp ne nag ah wëttéen lañ ko tegal. Waaye dafa metti lool sa waaye di jàpp say loxo sax ngay daw ndax ragal koo xuri, wala mënoo koo raay ndax ne jàpp nga ne boo ko defee sa loxo dafa kii. Du suñu sikk, du suñu leneen, mais détergent yi am léegi moo dem ba dafay yàq ay loxo, dafay màggetal sax suñu deru ginnaaw loxo yi. Tax ñu indi leen ay gommage yoo xamante ni di nga gome sa yaram ba mu set, nga gome sa ay loxo ba mu set, mais nga jël sa crème yooyu noonu di ko ci diw. Bu fa àllaaji nekkulee, boo diwee ba pare, même bu fa àllaaji nekkee sedd bi sax, ah boo santee, boo kee ba pare, ba sant Yàlla ba pare, nga daal di jël say kawas. Léegi kawas yi am dafa rafet, daal di dugal ci say tànk sol, moom sax mën nga ko cee diwaaleel. Su xëyee ay tànkam nooy, moom it bu la ko tegee, am na tànk yoo xam ne war nañoo mën a yëngal soowu biir ku nekk guux, ngeen sant Yàlla, tarkalla tarkalla. Mu ngi noonu. Beneen bi ñu leen indi laat itam mooy war ngeen a seetlu que ne temps yële ci ginnaaw, wax fa dëgg Yàlla, defoon naa effort yu nekk, parce que waxoon naa leen ko fekk ne man dama amee peau acné. Loolu sama nattu la woon que bi ma nekkee xale ba léegi, pas bi ma nekkee xale, bi ma commencé di magal tuuti, ñu naan ma ay boo defee lii mu deñ, boo defee lii bu deñ. Fay naa ci lu nekk, def naa ci xaalis bu nekk, mais tarkalla tarkalla, looy gën di gëstu, sa xel di gën di dem, ngay gën di am expérience. Sama génn bu mujj bi ma mujjee génn, tase naa ak koo xamante ne jox na ma ci lu am solo, loo xamante ne nii wax dëgg Yàlla lotion la. Bu la neexee guddi gi boo ko nettoyé sax mën nga bañ a tegaat dara ci sa kanam, te macha Allah, une semaine nga gis ne lu bouton dëgër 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 bopp, loo am am kanam bu niin, di nga commencé di sentir que ne mi ngi koy effacer carrément. Pardon, mais doyul, ñu dem daal di leen di indil tamit diwu yaram. Maa leen ko waxoon, ku juddu di liir ñu diw la karité, waaye ku màgg tànn sa diwu bopp. Lii de Yàlla dogal, c'est-à-dire goût ak couleur nit du ko discuter, te ñàkk bi yar mi ngi tàmbalee ci yar koo yiliful, parce que ki naan la bu ma sañoon nga am couleur bi, bu ma sañoon nga am couleur bi, doo moom te du yow. Te mag mu nekk lay dalal am xelam moo koy may yaram. Nañuy bàyyi nit ñu am seen liberté di xappi, xool fi ñu sentiree seen bopp, ñu nekk fa ci kaw bu leen dul yàq. Ñu indi leen diw boo xamante ne déjà am na gel de douche boo xamante ne dangay gome sa yaram, mu jox la boo banaan. Yaakaar naa tarkalla tarkalla, weddi moom gis bokku ci. Man nee naa leen damay ñam ba mu saf ma soogee di leen wax. Am na diw boo xamante ne ni crème visage la, am na jour, am na nuit, ndaxte kanam ak yaram ak bopp dañ ko war di ko dundal guddi, mais dañ ko war aussi di ko dundal bëccëg. Bu bëccëg bi ak bu guddi bi nag boo leen jaxasee mooy waral mu indi la yeneen ak yeneen ak yeneen yu ci bokkul. Xam ngeen tarkal la, man sama ñaawaay bi ak sama kanam gi mel ni ba Yàlla xujja ba jaan, su ma ci boolee mu génne yenn yu bari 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 yi te jéemuma ci dara, day gën a metti, te dañ ciy daj lu nekk. Yàlla indi na lotion bi nag tey yomb na tarkal. Ma waxoon leen fi aussi que ne gémmiñ Yàlla moo ko bindee noonu, parce que luy tooy te du wow moom fu mu toll mën na am beneen xet, mën na am leneen, mën na am leneen. Te amatuñu temps pour soccu, ndax ñun tout le temps yaa ngi def sa gloss, yaa ngi def sa rafetal, yaa ngi def sa ay contour, bëggoo mu jaxasoo wala dara. Ok, ñu indilaat leen pompe bi, pompe bouche bi, ndax jeeg sax dafa war a am nag pompe bouche, ndax mën ngaa tëdd léeg-léeg ba jàppanteeg nelaw, nelaw daa metti te sori te xóot. Sa waaye ne la kobos kobos, am lu mu bëgg a wax ak yow, soo jógee am na nooy waxee, appétit waxam day coupé.
Donc di ko bokk ci catu ngeganaay bi, soo kii rek tourné ne def sa ñaari puus puus, am ci sa neex neex, joxe ci ab neex neex, tarkal la foofu lu ne mën na faa xew, nga sant fa Yàlla, tarkal. Am na yeneen ak yeneen ak yeneen yu ñu leen indil. Comme dañu wax ne tamit dañuy yokk cere dolli ñeex, indil nañ leen ay parfum de classe yu am solo, yu am solo. Yooyu dinañ leen ko jox ci beneen live bi di ñëw. Mais indil nañ leen ay vax, parce que xam ngeen ne man vax sama yëf la, man dama ko bëgg, ndax def naa un an yoo xamante ne vax lay sol, ndax dama dëkkoon ca réew ma nga xamante ne ba ci première dame bi vax lay sol. Donc indil naa leen ci yu am qualité yoo xamante ne looy gën di fóot di gën a denc muy gën a rafet. Te tey baas dafa jàpp jekk, waaye léegi manteau vax yi dafa xew, leneen ak leneen dafa xew. Vax léegi mën na dem fu nekk, ndaxte dañu ko am mu jàpp ñu jigéenu Sénégal. Tey baasu vax ak grand boubou ni mu ko jàppee dara jàppewu ko noonu akum ndoget. Tay baasu vax day mottali sax njeeg, dalay tax a ñeme sax njeeg. Ma dugg nag ci réew ma, dugg bu gàtt, dugg bu gaaw, daal di génnaat. Na fi jaañ sax tàggoo ma ko bi may dugg, daal leen di wàcceel nag vax yi, ay pièces yu am solo, yu am solo, yu am solo, tarkal la, design bu toog, bët yu génn, nga xam ne loo ko ñëw mu toog. Wàcceel nañ leen ko, yépp a ngi fi 77 899 68 49. Te xam ngeen ni man duma leen jaay lu metti te duma leen jaay lu bon, man qualité rek. Man nee naa leen salimtoo laa, bëccëg lañ may teg ca rajo bu mag ba RTS, tarkal. Bi loolu yëpp jàllee nag, yaakaar naa kon wax naa leen xeetu baax baax yëpp, velouté yaa ngi fi. Mais gommage yi li ma ci gën a neex mooy xam nga jeeg diggante ay tànkam, te loolu ba tey du suñu sàggante, mais Yàlla moo def ñuy ay nitu yaram. Même boo dul nitu yaram, ñun dañuy faral léeg-léeg di dox di dem ak ñëw. Donc sa diggante tànk yi dafay faral di am yenn ñagas ñagas yi, yenn picc yi, wala ndoxum siti, wala nga amoon infection woo ko mu ñuul wala dara. Donc gommage boobu da ciy baax. Mais ba tey karité bi ñu leen di wax mën nga ko ci diw, dina ko nooyal, dina ko rattaxal te dina dindi yenn ya fa nekk yépp. Waxoon nañ leen fi aussi karité damp bi. Ah, Yàllaay dogal mbaa sa bàjjan tibbal la, comme ni ko xale yi di waxe, xanaa yow sa bàjjan la nàkkal. Yooyu yëpp nag bu amul, nit itam mën nañ ko bañ a dàmp, mu dem ba màgg dàmpaat boppam. Ni muy dàmpaatee boppam mooy jël karité dàmp bi teg ko ca bu baax, maase ko ca bu baax a baax a baax. Xam ngeen fi may waxee wax ju egg nag, kee ko moom. Boo xëyee suba jël sa ndox mu sedd guy ne ko ca pëy, boo ko defee une semaine yaakaar naa ne dana fay daal, dana fay, ndax dinañ la laaj yow lii nga def nii lan la, te boo ko ca dàmpalee itam du mer tarkal. Sànq maa ngi leen doon wax bale gi, comme noonu aussi lañ leen indilee tarkal la njiit laay góor yi nga xamante ne moom it dañ koy mocc. Yooyu yëpp ci gën a neexal la. Loolu nag duma ko détaillé ci kaw, déedéet, dama koy bàyyi ci suuf ku mu intéressé ku nekk, ndax mag lu ko jóg loo dox loo ko wax loo ko. Waaye ma ñëw génn ak yéen fu garaaw. Fi may bëgg a génn nag, bala ma fay génn da ngeen di yëngu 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 ba ma yëg ne yëngu ngeen, sinon rek ma pause. Ndax xam ngeen yéen sax, yéen man dama leen a waroon a mere, ndax tey damaa def sama mireille di jaay bandi, di nuroo nuroo loog Zeyna la princesse guerrière, te bi ma ñëwee neewoo leen ma sax sa mireille rafet na. Léegi yëngu leen, ma ñëw ak yéen fi ma génn. Xam ngeen tubaab yi dañu ñuy nax léeg-léeg ci dara, mooy ñoom dañuy ñëw jël ñun li ñu am. Fan yee passé dama fi am commande ay sër yu gàtt yu bare bare bare, te ko ko yóbbu fa ma wax ne fa la koy jaayee jee, man da koy wax ba pare maa ko ko jox, mais man damaa toog di reetaan, ndax dañu dem ba li waroon na def yenn yi dañ ko exposé suñu góor ñi ba ma mooy que léegi da ngay romb benn boutique gis ñu jël kii solal leen ñoom ñëpp ay nuisette, ba nga xamante ne góor ñi gis nañ nuisette yëpp, mënatoo leen cee bett ak benn. Mais dafa am loo xamante ne dafa bokk ci ñun, sax ci ñun, bokk ci suñu culture ñun Sénégal, bu mënatuñ koo bàyyi, muy sër bu gàtt ak i keseng kesengam. Tey nag Leen am dara lu leen naqari. La tukk subu Cees wayoon ne dikkati nañu, dikkati nañu. Ma wanati leen loo xam ne bu ngeen ko gisaatee maa leen ko wan. Jël leen. Tey fii laa génn ak yéen. Xanaa maa am fit. Ay Mami Diop, te ngaa réglé. Tey fii laa génn ak yéen. Jeeg yëngu leen. C'est-à-dire mbir bi dafa war di bari. Fu ne tekk wóoru. Partagé leen vidéo yi waaye te ngeen yëngal ma xool. Fii laa génn ak yéen. 77 899 68 49, 77 899 68 49. Bi ma paree foofu fii laa génn ak yéen. Xanaa ma sadik yëngu leen. Ku am sa yeneen commentaire yu négatif ak sa yeneen yooyu wax nag nga téye ko, parce que man fi mu ne noo frais gañ yente. Dama gaana ba jeeb bi moo tax ndoxum siti safuma. Bi ma paree foofu, xam ngeen ne rouge moom tubaab bi ko sàkk sax bi mu paree dane wëqet daw. Xanaa ma am fit tajewe. Fii laa génn ak yéen. Yëngu leen, yëngu leen, yëngu leen. Dem leen boîte Cheikh Ñaa bi waaye yëngu leen wala ma arrêté. Bi ma paree foofu ñépp jàpp ne fa laay yem, ma ñëw génn ak yéen fii. Non, lii mënuma koo denc, lii mënuma koo denc. Gis ngeen kii bi ma ko génnee pare, maa ñëw dolli leen ci lii. Lii ngeen di seen nii du ngeen ko mën a gis nii nii, parce que lii rafetul sax ci vidéo bi. Moo taxoon ma doon ko hésité, parce que lépp strass la. Lii ngay gis nii, gis ngeen ko nii. Boo ko bëggut a def ku ton sur ton, mën nañ la ko changer. Maa génn foofu. Xale yi di ma téye naan taa mami toogal, taa mami toogal, man leen xaar leen ma ñëw. Xam ngeen man rouge moom soo amee fit dëggantaan dangay bëgg rouge. Mais ma gis ne Saint-Valentin ñëwagul, mais ñu anticiper, ma dem indi leen lii. Xanaa yéen war ngeen a xam ne man mii, est-ce que temps yi ma fi jógee woon ni dew ma woon dalal xel ngeen yaakaar, parce que lii tamit ku nitee du ko def de. Kii laaj prix, wooteel wala nga bàyyi sa audio 77 899 68 49. Man samay live du ma joxe prix, déedéet, ndax damay bëgg a xam ndax li ma leen di jox jaral na leen wala déet. Déedéet, arrêté leen woote bi ba ñu pare live bi s'il vous plaît, parce que instant bi ku woote duñ la jël, donc bàyyi leen ba ñu pare. Ba tey rouge comme man dama ko bëgg ba gëmewuma ko, ma defal leen ci rouge, digale leen ci blanc, ñu ne déedéet tawaay, ma génne leen ci yoo xam ne mooy jas bi ki may borom. Yéen a ngi dagg live bi, bàyyi leen woote ba ñu pare yéen tamit. Xam ngeen ne li leen di wan ne Mami Diop wérul mooy pour wan leen ne damaa duggoon réew ma génn. Kan moo musa ñemee nas fer jël ay pièces su bawle def ko ca? Kenn ñemewu ko. Bleu daf ci am bleu, am bleu wënt. Man vrai bleu laa leen indil, mais lu ma ca digal ay pièces su bawle. Xanaa wax day jeex nag. Lii boo ko takkee ci baat sax dafa rafet, ndax baw pièce bawle yi. Lii tarkal dara fekk lii. Ooy sama yempaani maami yaay. Ma dem indi leen beneen gris, moom aussi dooral leen ci ay pièces bawle, mais gris bi ba tey rafetul ci, du rafet sax ci vidéo bi. Lii danga koy tiim pour mën a xam lan lay joxe. Man nag damay wax dama bëgg bleu, mais sama couleur dëggantaan mi ngi nii di ñëw.
Moom war ngeen a xam ne day fay kii. Ay ay, non, lii duma ko laal, lii dafa ëpp, lii tafiru laa yaay. Bii nag mënuma leen wax sax couleur am, man sama bopp xaw ma ndax rouge la, xaw ma ndax rose la, xaw ma ndax grenadine la, xaw ma lii daal. Lii daal man am personne mënuma leen wax lan la, mënuma ko. 77 899 68 49, marché ma jaay. Ay, tey war ngeen xam ne man sax dama kontaan, parce que xam ngeen man su ma yoree lu rafet damay xappi. Ba tey comme dama bëgg ñoom vert, mu ñëw indilaat leen ci beneen façon, beneen façon na sa ay fer def ci peru pièce su bawle antiquaire bu toll ne man te ak pièce su bawle ni mu cher ngeen war a xam ne kon bëgg naa leen nag. Lii lu koy fay, lii dara fay ko. Ñu yaakaar ne xëy na damaa génn ci weer bi, déedéet, pareegu ma, ndax xam nga meew bu am tàngal mant yooyu noonu ñu daan naan temps wu kii biñ nekkee xale yi ñu daan invité 31 décembre, bu sa maam musaana bañ nga génn, dafa ñëw ci sama xel mi, ma defal leen ko nii, diggaleel leen ci ay pièces am. I love you. Yow tamit kenn du yow. Mi ngi nii, fii laa génn ak yéen. Blanc dara daf ma ci dul doy, ndax weex tàll nga armal sa lal mu weex tàll, nga def say ngegenaay yu weex tàll. Boo paree nag mën nga def sa couleur kowet bu weex tàll, wala nga jël sa couleur kowet bu la neex teg ca. Yàlla bu mu fekk ci biir ngegenaay ba ca biir nga diigal ci sa ñaar wala ñetti takki gongo ci biir, jël ci gowe mami gi nga xam ne dafa naan ba guux, nga teg ko ci dóom bi, bañ ko teg ci xali mais teg ko ci dóom bi ba mu saxaar. Fàtte woon naa ko njaxasu parfum yi aussi yu toj yi génn na, du tache, du def dara. Nga laal ko ci rideau yi, laal ko ci kii bi, boo sedd bi duggee nga pare jël weex bi diigal ko ci. Ñoo xam ngeen ne lii yëg ngeen ne dara fayu ko. Ba tey maa ngi ci yi am pièce su bawle yi. Lii moom man rek maa ko sañ, man rek, man rek, man rek. Sama mbokk bawle yi baal leen ma, dama leen a bëgg rek. Bii moom mënuma leen wax sax lan mooy couleur am vraiment, même man xaw ma ko, même man xaw ma couleur am. Dama dem rek daal di koy dajale, daal di koy def nii. Yow mi ma bëgg maa la raw, yow miy ruube nekk ca baa nga génn. Mi ngi nii tey kenn du yàq sama bon numéro kenn. Bi xaw ma sax ban couleur la, mais mi ngi nii. Ci bi moom dama leen koy wan juste. Ah, mu ne ma vert bu tey, déggal lii, dangeen a amuk dégg nag, dangeen a amuk dégg. Lii tax ma sopp leen, parce que booy ànd ak nit dangay ànd ak ñu amuk dégg. Xam nga man bii dama leen koy wan nii rek, yëkkati ko nii rek wan leen, mais jaayul, parce que bii man mi leen koy wan maa leen ko gën a bëgg. Lii weexul de, dafa nacré carrément. Waaw, lii fii laa génnaat ak yéen. Yàlla cay lii moos, lii de la li la Youssou Ndour waxoon, cay lii cay la ca wàlla. Ba tey maa génnaat ak yéen fii ci pièce bawlay. Lii amul fenn, lii góor goo ko wan mu respecté la, parce que day xam ne yow bëgg nga sa bopp, mais am nga jotom moom. Jëkkër dañuy am jotom, ki ngay yendu ci poche am di fanaan ci dooleem, yaa xayti war ngaa mën a dalal ndongam bam tari sóoratu a xam. Ba tey nag xam ngeen ne weex dafay couleur jàmm daal.
Waaw, day la paix. Waa ji mer fëñ-fëñ yi, jàpp ne lu nekk xew na, nga ne ko non non. Lu ma naan kenn xamul lu ma naan, xanaa musiba. Non, tey moom duma nit tey. Waa ji mer fëñ fëñ yi, yaakaar ne lu nekkee xew, que ni kër gi day tàkk, kër gi day boy, nga may ko la paix. Ñëw toog, xam nga bii drapeau bu weex ku ko yëkkatil mu wàcc ak tempérament bu mu mënoon di am, lii dara fay ko. Gis ngeen bu ne, waaye lii xam ngeen ne Linguère rekk a ko sañ keese. Te ba tey pièce baw lay laa leen indil. Tàkkala tàkkala. Xam ngeen nag ku joxe yee faaw nga joxe ay sër. Sër bi yaakaar naa ne wanoon naa leen ko sànq, mais ba tey du ngeen mën a gis sax taaram des na. Xëy na war ngeen a gis ni muy briller nii rek, am na couleur boobu tàkkal. Waaye doyalaguma, ma ñëw indi leen bii. Xaadu ay wax day jeex. Gars yi jàpp ne falaay yam, ma ñëw indi leen bii xeetu noir ànd ak yi. Non, tey nag yéena la, yéena yooyu laaj ma fu ma jógee daal, te yéena yooyu laaj ma fu ma jógee, mënul ñàkk. Waa léegi yéen li ma leen di wan dalee naa neexul wala lan moo xew? Waaw, man damay bëgg a jaaxle, doo leen yëngatu balaa may bàyyi. Bi ma leen indiloon sànq, dama leen ci indil blanc. Gis nga ba tey dama bëgg ñëpp di woote jàmm ci néeg yi, dama bëgg ñëpp di woote jàmm, moo tax ma dem utali leen ay drapeau yu weex tàll paix laa leen indil. Ñu yaakaar ne foofu laay yem, ma ñëw indi leen ko nii. Gis ngeen ko nii, moom gris la def, waaye ci biir gris ba am na leneen lu ma digal ca biir, loolaay secret ba ma tegal leen ko nii. Xam ngeen ne nag boo wanee ay kii yu bleu war ngaa indi, waaw kay, yeneen couleur yi yépp nii la mel ci boo ko tiimee, mais bleu bi day gën a génn. Ku ma ñeme ay taxa itata dootoo leen ko defati. Bii moom comme li ma leen waxoon ca bee rek laa leen di waxaat. Bii moom bu leen ma ko laaj parce que doo leen ko yóbbu ndax maa leen ko gën a bëgg. Ok, yooyu yëpp am na ci njaay mi. 77 899 68 49, 77 899 68 49. Jàpp leen numéro baa ngi noonu, maa la wax loolu. Bi ma leen woon sànq blanc rose moo ko bëgg sama biir xol. Kii bu ngeen ma ko bàyyee sax man ma jël ko, man waaw, man mi ragal lu dara. Bi ma paree foofu ngeen jàpp ne foofu laa yem. Ma ñëwaat. La ilaha illallah, li ci biiru néeg. Ah mami, bàyyi ba suba waaye, bàyyi ba suba. Mami, bàyyi ba suba nga eggale. Lii tamit kenn du ko def. Gars yi ñu ngi toog, yow tamit di kii, bàyyi ba suba. Gars yi, ma bàyyi ba suba ma eggale li ci des, wala ma eggale ko tey. Ok, xam nga dañ naan booy dox doxu ñaxtu nga def rouge, mais doxu ñaxtu biir néeg mën na nekk noir. Boo ko defee mais day nekk noir bu toog, nekk noir bu am cas ak cas ak day nekk noir bu am cas. Moo tax ma indi leen noir bi, laa leen indil bi. Boo ko defee am na loo ca war a ñax.
Fële boo ko ca ñafee, loo laaj ñu joxe ci day fay prix. Kayitu kër gaa ngi ci, oto bu bees a ngi ci, tukki dem ñëwaat a ngi ci. Te xam ngeen ne décembre ari, te décembre dañu koy waajal, ndax booy génn ci at di dugg ci at, loola naqari woon ci at mi war nga ko mën a booleeg at mi mu dem. Waaye yu neex yépp prix non. Dem leen ci kii bi 77 899 68 49. Bu ngeen fa duggee léegi ñu jam leen prix. Bu ko defee nga daal di waajal sa bopp. Sedd dañu koy waajal. Sëy kenn du ko màggetal, ndax xol du màgget. Kon nag nit ki mooy waajal boppam, waaye na yàcc na ngaj falum l'Observateur ba waaj a xëy génn fii ci mbedd mi, ñu fërawli ko mbaa ñu yóbbum xelam. Nga toog nag yow jàpp sab loxo rek di rëdd ca miir ba naan ko ba may muy may booba ba tey maak yow la nga ko wanul woon moom la gis feneen. Jommal leen góor ñi ci biir kër yi bala ñu leen di jommal ci mbedd mi, donte ñoom sax seen jommi naaw na bu yàgg. Waaye defal la nga mën, defal lu baax, renouveler sa cummikaay. Waxoon naa leen ko fi, dinaa leen ko waxaat. Balla Gaye bu amul woon cummikaay lu dëgër du dégg roi des arènes. Modou Lo bu amul woon cummikaay lu dëgër du dégg roi des arènes, ndax ñu ko ëpp ak ñu ko fi gën a dëgër doo nga fi ne. Waaye ku bëgg ci dara ji dara, dangay def ci dara ji dara, ngir bu dara ji pare nga mën ci am dara. Waaye bëgg ci dara ji dara ne yàcc defoo ca dara ba lépp pare nga naan ana samas dara, doo ca am dara, ñu jéppi la tegal la ca. Mag lu ko jógloo war na ko mën a wax loo. Te jeeg am na lu muy fataale ci biirum néegam, naan ba guddi du tala xuloo, du tala xeex, du tala nekk di vérifier ay portable yi jàmbur, du tal nekk fa nangu jeeg aye ñaari fanam, aye sa ñaari fan. Na jeeg di aye ñaari fanam mooy jeeg ba aye ñaari fanam def nu nux na ndax neexam, woddoo léem, maye ci toq talon, jënd ci Mami Jóob yu baax yi, ne ko ca tegg teg tiire boppam bi, def xet yu neexam yi, laal ca ñoom vullu teeg ñoom nu nux na ndax neex yee seera la mu yor ba mu ne kekk, mu diwoo yu baaxam, jël ay tànkam. Maa ngi leen di mélanger huile boo xam ne huile guddi la, du niin, mais boo ko diwoo sa yaram léppay àndandoo di nes nesi. Sama numéro 77 899 68 49, 77 899 68 49. Ay tànk boo cay teg lii war naa fekk nga gome ko ba mu set, nga laal ci huile boo xamante ne du tax mu nekk huile boo xam ne day nekk lu niin, mais day dundalaale sa yaram en même temps. Nga jël ko teg ko ca muy nes nes, nga def sa toq talon. Jeeg day am toq talon. Gis nga man lu ma leen ne jeeg da koy am, du ma ci tàyyi. Ci sama génn su gàtt si ma génnoon, indi naa leen ci toq talon. Dama ko mënta génne tey ndax dama koy boole ci live bi di ñëw, ndax dama am yeneen bagage yu ma indi yoo xam ne foofu laa leen ko bëgg a booleel. Def sa toq talon, def sa petit jaagar jaagar, dem ñëw, wesaare sa 20 dërëmu tàngal wala nga sànni sa gowe rek, sëgg for dellu siwaat. Yooyu yëpp da ciy bokk. Tarkal tarkal, góor nen ne la dañu koy nax. Ousa Diallo waxoon na ko fi, ndey faatu góor montor la, jigéen ay horloger, te montor yu baax yëpp bokk heure, waaye bu bon ba mooy jox dépense horloger ba. Kon nag même booba nga yor ak nu mu mën di mel, defal jëfal ba bu ëllëgee ki si biir fu mu mën di demit ne ay la yéwén tey sama dof ba ma bàyyi ci kër ga. Bari na coow, tàng na, xat-xati na, waaye bu guddi jotee day kenn gënu ko ci man. Dafa am solo. Ngërëmu digg lal jeeg da koy jënd, ngërëmu biir néeg jeeg da koy jënd. Waaye toog fa nga toog rek yónnee sa ñaari audio, taamami jox ma fiyam yu ma tëyee sama jëkkër, taamami defal groupe WhatsApp boole ñu ci. Taamami am jot groupe WhatsApp yuy defarub sëy. Lim am mooy ñëw ubbi live fam bi, wax leen lu baax, wax leen lu ne. Numéro waay jëlal 77 899 68. Sama live bi di dagg nii, teem koo bàyyi waay waay waay, ah wala que réseau bi la. 77 899 68 49. Su kii bi pare léegi maa nga fa toog incha allah, maag caat yëpp.
Yàq lu rëy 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 lu ngeen mënta defar. Bàyyi leen woote bañ pare. Mi ngi noonu. Kon nag yooyu yëpp daf ci bokk, moo tax ñu di leen ko wax noonu. Ok, ba tey ngeen jàpp ne dama pare, pareegu ma woon de, dama doon pause di waxtaan. Waaw, dama pause di waxtaan ndax xam nga yéen dama leen a bëgg, moo tax su ma xalaatee ne dara nga ñëw jëm seen kaw sax, xanaa bi ngeen paree war ngeen a jaaxle. Lii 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 tamit lii dara fay ko. Crème moom yépp am na, am nañ peau banane, am nañ pour ku ñuul ki, am nañ pour ku xees ki. Diw moom macha Allah, diggante diw, saabu, gel de douche bi nga xamante ne en même temps daf lay gom ba nga am peau banane en même et puis teg ci yaram bu tabarkàlla, bu liis, bu nooy. Yooyu yépp moom wàcceel nañ leen ci, yaakaar naa, pardon, wàcceel nañ leen ci, yaakaar naa loo xamante ne nii ah mën nañ cee faj daal suñu soxla. Te xam nga sedd bu ñëwee, soo dul hydrater sa peau bu baax a baax a baax, dangay dem ba sa yaram day am problème, parce que ci ngay gis ñoo xamante ni seen yaram bi day fet, nga gis ñoo xamante ni seen yaram bi day dem ba wow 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 boobu muy wow noonu te amul dara lu ko hydraté, dafay dem ba dafay ras, peau bi dafay dem ba day ras. Donc nag loolu daf lay gaañ yow après bu sedd bi jàllee, mu mel ne que ne da nga màgget wala da nga am yenn kii, fekk ne loolu moo ko indi. Yaram dañu koy hydraté, mais day fekk nga gome ko ba nga xamante ne nii yu ci bokkul yëpp deñ na, nga soogoy di ko def. Pour sa yaram am belli bi mu war a belli, il faut que nga fonk yooyu noonu, di gome, di hydraté, parce que yi ci bokkul mën a deñ, mais li ngay diwoo tamit mën a dugg bu baax a baax a baax, daf lay dimbali. Ok, pare gu ma de. Waa ana mat leen joor joob ak ñu maasi sama rakk ji. Ngeen yaakaar ne damay dem, man leen déedéet, bàyyi leen ma dellu soit ci bleu, ndax man bleu dama ko bëgg sama xol daal. Waaw, temps yi dama ko bëgg, mais dama am beneen boo xamante ni waxoon naa leen sànq dama ko bëgg, muy rose. Comme indiloon naa leen ci façon bee, moom itam ci beneen façon bi ma indi leen ci moom tamit rose. Léegi nag xam ngeen yéen bu ngeen di laaj, bu ngeen di ñëw di jël, da ngeen di jëlee xol, da ngeen di jëlee kii tamit dënn. Moo tax tey yaakaar naa ni yi ma leen doon wan gaa nag des na, bagage yaa ngi nii, ndax nee naa leen sama génn bi moom dama ko yërëmul woon daal, yërëmul woon génn bi déedéet. Mais tey dama koy bloqué fii, bu ko defee ngeen mën a tànn, mën a xam yi ngeen bëgg, mu gën a mën a yomb. Ba yàggul yàggul yàggul, parce que léegi moom fas naa yéene ñuy gisante lu bare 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 maag yéen. Ma di leen nag di leen jéggalu, ndax li tax ma di leen jéggalu mooy bëgg dafa metti, surtout di bëgg koo xamante ne du tout le temps nga koy gis, ndax nit dina ko wax lu mu ko warta wax nga mer ci, nit dina ko def lu mu ko warta def nga mer ci, te loolu yépp sa mbëggeel moo tax nga di ko def, te ba nga koy def xëy na moom yëgu ko sax, bëggoo sax mu yëg ko, mais sa mbëggeel moo toll foofu ci moom. Kon yéen man awma seen fay lu dul di leen jéggalu ak di leen masawu coono. Mais moo tax man itam yéemu ma, xeebu ma, dawuma ku ma sikkal, dawuma ku ma waxal leen déedéet. Mel naa ni may mel ba pare, nee naa leen damaa gaana ba ceeb bi ndoxum siti du ma wokkatuloo. Li metti woon yépp sama ginnaaw, fi mu toll nii moom sama kanam nii happiness, enjoy sama life rek, ànd kook yéen ñi nga xam ne yéen a bëgg a enjoy seen life, yéen ñi nga xam ne doo leen ay apprenti jeeg, ay jeeg plein ngeen. Lu ma xam lu baax ma dem wuti ko ñëw indil leen, parce que ñu bari bëgg nañ def mais dañu xamul fan lañuy jaar ba def. Ñu bari bëgg nañ def mais dañu xamul liñ bëgg fan la am. Ñu bari bëgg nañ mais dañu xamul kan lañ war a wóolu. Man nag maa opté lii, te dafa am lu ma fi waxoon. Nit bu demee ba opté na sawkatu lal la bëgg a doon, bu xëyee bu lalam tooyul sax na composé 18 18, Sapeur pompier may ko citerne wala SDG sama yaay di liggéey, ñu arrosé ko lalam ba mu tooy xepp, mu xam ne sawkat da koy mar. Kon lee fi xew, j'espère que fàttali naa leen yi fi am yépp. Ba tey setala baa ngi fi, ñu ngi dugg ci sedd, mais terewul am na ñoo xamante ne loolu Yàlla moo ko dogal ci ñoom. Caat que dañu am tàngat, dañuy ñaq tout le temps, dañuy ñaq. Sama yaay waxoon na leen ko keroog, mburaake mi nga xamante ne dafay dindi ñaq. Ñaq aayul, parce que am na ñoo xam ne dañu amee bouffée de chaleur, am na ñoo xamante ne ak préménopause beeg yooyu, lu mu sedd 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 sax. Caat gaa yi ne nañ tey loo naan yow, loo naan ak yow foo génnee ak ndax yow xale nga wala déet. Mën leen kii moo présenté woon Willy Mandela, Nelson Mandela, ndax xale du jëf yi ngay jëf tarkal. Dafa am ñoo xamante ni dañuy amee tàngat, donc par force dañuy transpirer, te ñàkk aayul, mais li bon mooy nga ñàkk di génne yenn xeet yi wala dara, loolu moo bon. Mais bii nii boo koy jël, looy gën di dem, sa yaram dafay dem ba di xeeñ neex, même boo ñàkkee, boo tuuree ndox mu xeeñ neex ak yeneen ak yeneen. Mais tamit nañu ma baal, parce que démb rek dafa am ku ma ko laaj ne ma moom li ko daal ci accouchement la ko jëlee, mooy que dafa dem ba dafa ubbeeku ba jëkkëram da koy reprocher fu mu toll, ba dafa dem ba day gêné wu ba bëggatul sax nekk ak moom. Yaakaar naa bu fekkee ne mi ngi seetaan wala dina ko seetaan après, waxtaan nañ ci démb lu yàgg. Ma ne ko bu mu ko tax a tas sëyam, bu mu ko tax a dem, bu mu ko tax a xàddi, donte xëy na jëkkëram aussi mënoon na ko bañ a reprocher ci ay wax, ndaxte nag nit ki am na loo xam ne mën nga koo liyaar ba mu egg ca, mais am na ñoo xam ne boobu mooy seen système, mooy dañ naan naa ci teg baaram pour mu xam ne lii laa bëgg a wax. Mais yow mi ñu ko wax aussi jëlee ko ci onde positif, mais boo ko jëlee ci lu négatif da ngay jàpp ne ki la ko wax daf la xas wala daf la xeeb. Mën na am que ne dafa bëgg mu am saafara moo tax mu waxee la ko noonu. Waxuma ko pour moom, parce que moom tontu naa ko ba am na lu mu jot tey, ba yaakaar naa ne ñi ngi am nu ñuy doxalee. Mais dama koy wax pour keneen ki nga xamante ne actuellement fii ma toog di wax nii mu ngi ko arrivé, mu ngi toog ak moom, wala mi ngi koy muuguwaale, wala mi ngi ko def nakar, jaru ko. Am na benn petit ceddo, benn petit dof bu leen Yàlla yónnee fii bu tudd Mami Linguère Diop, mu ànd ak yaayam ak yeneen yi mu gëstu ju woon ci biti. Indi nañ leen ci ay façon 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 yoo xamante ne tarkal la, dina la resserré waat ba nga delluwaat sa place, ba melaat na nga meloon, ba moom ci boppam mu kontaan ci, te day fay prix, parce que jigéen am na nu muy mel rek, wax dëgg Yàlla, ak chaleur ba muy am ak douceur baak yeneen ak yeneen, foofa set wicc, boroom këram da koy yàkkamti, da koy soxla, te loolu dafa am solo. Mais may wax jigéen ñi ne leen jigéen tongoo jàpp ko, jigéen foo dëkk nga mer, noo tudd nga mer, noo sant nga mer, kuy sa yaay nga mer. Boo meree sa borom kër tey sa bopp, boo meree sa borom kër sol sa liggéey ne moom ngay fanaanoo, boo meree sa borom kër doo dem sangu ci. Nañ ci génn, nañ ci génn, ndax dafa am loo xamante ni nii jaru ko fi, ndax loo xamul kañ lay jeex, foo ci tollu na neex. Plaisir nit moo koy utal boppam, ndax nag goro mayu la jàmm, njëkke mayu la jàmm, société bi ngay dund mayu ñu la jàmm, ndax dañu préférer juger que jéem laa xam. Kon jëkkër ji la Yàlla booleel, nga xam ne moom nga war a partager wu lépp, ngeen bokk benn néeg, su matee 4 mètres nangam ca la yam, ngeen bokk benn lal, matul 1 mètre nangam, wala bu ko matee ca la yem, ngeen bokk benn sangukaay. Kon ñooñu war nañu mën a séqante jàmm.
Numéro 77 899 68 49. Kan mooy bàkk numéro bi? Adama Diaw. Yow kenn du yow Adama, kenn Amina Diaw, kenn du yow, kenn du yow tarkal Amina, bàkkal bu baax. Kon ñooñu war nañ mën a mayante jàmm. Ni ngeen di mayante jàmm mooy toujours compréhension ci kaw situation. Lu situation bi tar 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 tar, na compréhension ñëw tegu ci kaw. Ni compréhension di tegoo ci kawam mooy temps bi ngay jël pour xuloo, temps bi ngay jël pour dagg sante, temps bi ngay jël pour génnee baat bu ñaaw di ko wax, bu ëllëgee nga di ko regretter. Temps boobu nel ca sa téléphone nga woo Mami Linguère, commandé sa ñaari fer yu baax ak sa sër, dugg ca douche ba jël sa gommage bi bomb sa yaram ba mu set, nga defaru ba baax, xeeñ lu neex. Guddi jot nga ñëw toog ci wetam ne ko pëkk pëkk, ne ko baal ma, maa la tooñ, ndax su ma matoon la ma doon kenn duma muur di ma indi pour nga mottali ma. Ngeen waxtaan. Am na nu muy tourné, yëkkati loxoom bii teg ko ci sa kaw, yaramam day dawaan parce que affaire bi day traay, moutarde bi yéeg mu wàcc, wax ji neex, nga dégg fa sam neex neex, daal di sant Yàlla, mu sant Yàlla, ngeen jàll ci leneen. Àdduna dañu koy séddoo. Ut benn temps pour waxtaan ci biir kër gi, ut benn temps pour planifier avenir u njaboot gi, ut benn temps pour planifier leneen. Mais bëgg dëkkee duum duum tongoo un mois, boo tëddee ci kaw ma tëdd ci suuf, boo tëddee ci suuf ma tëdd ci kaw, boo ñibbisee du ma wax ak yow, boo lii du ma def lii, boo laa du ma def laa. Dama ne xam nga ku jël lëg sànni ko ci lay, danga ko yokk mën a daw, waaye freiné woo ko. Ndax waa ji ne woon siiwa génn ci mbedd mi, nga tong ko ci biir kër gi ba mu génn ci mbedd mi, am na fu muy dem foo xam ne kooka dañuy siiw moom gis ko ko wéttali ca fa mu ne, moom du tongoo moom de, da koy téye. Te góor daa bëgg kiyam. Bu ko defee mu toog fa découvrir fa lu mu fa warutoon a découvrir, gis fa lu mu fa warutoon a gis, dégg fa lu mu fa warutoon a dégg. Ndax kiy ngoro ak kiy sëy bokkuñ. Ngoro ay nax la, sëy ay dëgg. Bu ëllëgee bala nga koo tong moo lay tong pour mën faa dellu. Man damaa jàpp ne xeexu jeeg bi gën a jekk mooy def li nga war a def lépp nekk sa 31 décembre. Man damaa jàpp ne boobu mooy xeex bi gën a jàpp jeeg. Nañu am suñu jotu bopp tamit. Bu ñu amee suñu jotu bopp, duñu am jotu yenn détails yi, duñu am jotu ndaw si ngay labat, xale bi ci koñ bi ni mu la xoolee, sa téléphone bi lu tax nga def ci code, sa oto ba daa am téléphone, sa bopp lal bi am na téléphone, lu tax bi ngay sangu ji ci douche bi nga yóbbaale sa téléphone, na lekku téléphone am. Gis nga àdduna ki ci gën a noppale mooy ki nga xamante ne danaan jàkk sax ni xooluma, wala mu xool ni gisuma. Sa téléphone laa dul jéem a xam fu muy ubbeekoo fu muy tëjoo. Xanaa kon man noppal naa la. Su yàggee yow sa bopp yaay jël téléphone bi di ko teg parce que di nga xam ne awma ci soxla. Parce que moment boobu su ma la occupé wee yow ba taloo tontu ka ngay waxal, mais di nga teg téléphone bi par force. Mais dafa am jeeg joo xam ne dañoo nay ci seen bopp, nay ci seeni jëkkër, nay ci seen biirub sëy. Bëgg a toog rek naan boole ma ci groupe WhatsApp bi ma dégg feem yu ma tëyee sama jëkkër. Groupe WhatsApp bi dalaa mën a jox feem yoo tëyee sa jëkkër. Ku fi amati temps ubbi groupe WhatsApp xëy di ca wax ba xotteeku, ñu jël audio yi tasaare ko ci àdduna bi, ñu lay juge jugement boo xamante ne teguñu ko fenn, te fekk yow defar rek nga ci jublu woon. Lii li tax ma ciy wax, li ma ciy wax mooy maa ko engagé. Su ci police doon woote man lay woo, bu ci keneen doon woote man lay woote, ko ma ci woo ma wuy ji, ndax ñeme naa li may def. Donc nag dafa am loo xamante ne boo ca nekkee danga cay nekk, boo ca jeexalee jeexal ca.
Nañ leen toppatoowaat suñu yaram yi ba mu nay belli, ñu toppatoo suñu bopp yi ba mu belli, suñu karaw yi ñu delloo si waat ko. Karaw daf ñoo jàpp, donte nag perruque yi mënta ñàkk, ndaxte mondialisation la ñu wax, dañu moderniser lépp, donc li xew faaw nga nekk ci. Ndax sax góoru tey yi boo architecture wul 2.0 woo, dañ la fi naan tegg uti ku ko def. Dund sa jamonoy maam baax na, waaye ànd ak sa jamono yi dafa wóor. Baal leen ma de, daa daggati woon di mënuma ci dara. Kon yooyu yëpp nañu koy sóoraale ci toppatoo. Sedd dafa yomba sëccal kër, duñ ci bàyyi xel. Ñun ñu dëkk ci biir kër gi, tout le temps ngay nekk ci biir kër gi, dangay jàpp ne kër gi sëccul, dangay jàpp ne kër gi amul xet, fekk ne kër gi dafa am xet. Su gan nuyoo ci kër gi, moom mooy xam ne kër gi dafa am xet, ndax sedd neex na nii nii nii, mais dafa mën a tëye yenn ci biir kër. Ñu ngi suuraat kër yi, waxoon naa leen ko fi. Cuuraay boo mën di def, gooyu mami boo mën di def, boo rosee ba pare, jëlal jar nga jiital ko ci ànd ba ba mu saxaar, dana rey yenn yu sëcc yaag yeneen ak yeneen. Nga soo ko jël ca gooweeg mami teg ca. Benn doom sa kër ne ullay, ñaari doom sa kër ne ullay. Bu dee sab lal nga takk sa takki gongo, diigal ca ngegenaay ya. Ngegenaay dafa doy waar, ndax ay nelaw dafa sori, dafa xóot. Kuwet yii sedd bi dikk na, nga ajub kuwet daaw ba ren, nga bëgg koo ñuqatee ca sachet ba mu nekk, teg ko. Humidité nawet bi jaar na ci ba jàll, xetuk denc ga jaar na ci ba jàll, leneen ak leneen jaar na ci ba jàll. Nga bàyyi ba sedd bi ñëw, nga ni ko ëpp génne, na nga ko dajjee, na nga ko dindiwaatee ca fa mu nekkoon, wala na nga ko ajjee ca kaw armoire ba, noonu nga ko jëlee na ko xëpp waa ji su xëyee naan tisho da lay mere. Kawet yi dañ ko war a suur ci goowe gii ba mu saxaar ba xeeñ neex. Mais balaa loolu, bu fekkee ne nii jëndoo kowet bu bees, nga yóbbante ba nga am ca naaj wa. Boo ko mënta yóbbu ci pressing ba ñu fóotal la ko, wala nga jëndiwaat bu bees, ndax kowet yi léegi rafet nañu, te loo ci gën di am muy gën di kii. Jeeg dafa war di changer drap, di changer ay couettam, parce que bis bu nekk ak sa couleur dafa jaadu. Sa jëkkër bu fi ayee warul sax dem dellusiwaat ñëw fekkaat fa même bi, war na changer nag. Yaa xayti, bu fekkee mënta changer ndax doole yemul te daanu dajewul suuf, ndax it ku sa yàppam bopp réer dangay làmb sam kaang, nga yóbbante ko naaju maam Yàlla wi ba mu tàng jër, nga dindi ko fëgg ba mu set, nga suur ko ci goweeg mam Jóob gi ba mu set, nga takk sa ñaari takki gongo wala ñeent, koñ bu nekk nga diigal fa benn, muy xeeñ ca biir te kenn du xam la ne ci kowet ba lan la. Nga diigal ci sa biir ngegenaay, bu dee matelas orthopédique yi la, am na ci buy am fermeture, nga ne ko ci ubbet. Koñ yi nga xam ne moom la ñuy tëdd léeg-léeg bopp mën faa wàcc, nga diigal fa ñaar, nit ki di tëdd muy gilli ca boppam, muy neex ci moom. Salle de bain yi nañ ci bàyyi xel. Marku Kër Linguère yàggatul dara, su paree dinañ leen defal ay njaq yoo xamante ne ci salle de bain lañ koy teg. Njaq yi commandé nañ ko, waxoon naa leen ko fi, mais booba dafa tombé woon ak jamono yi, booba dem di yombul, dikk yombul woon. Njaq li nañ ci def liñ ci war a def yépp, danga koy jël rek teg ci sa biiru salle de bain. Heure boo yëngalee salle de bain bi xeeñ neex, ndax lu tout le temps nga mën ne bëkket dem boyal. Waaye potu gowe yi bu nekkee ci sa biirum néeg, boo ubbee doo nga teg noonu rek, di nga sentir ne am na fa leneen lu changé, lu fa xeeñ neex. Beneen bi nga xam ne nag su ma ko waxee pare, boo moytu damay ñëw nuyu leen yéen ñi gën a participer daal di tëj, mooy daf ci am jëkkër yoo xamante ne dañ naan bëgguñu àdduna, wala ñu ne diwu yëfu jigéen la, wala ñu ne man ndongo daara laa. Am na sax ñoo xam ne far dañoo tàyyel, wala jàpp nañ ne bu ñu diwoo diw bi mën na leen a changer wala leneen. Am na ay diwu góor yoo xam ne du leen changer, du leen def leen teint ba nu amoon la leen di bàyyee.
Mais dina ko setal. Dafa rafet torop. Góor may la 100 000, góor may la 50 000, góor may la 500 000, góor may la 1 million, nga ne tipp xaaj ba delloowaat ko ca moom ma la ko may, doful jënd jàpp pantongalu. Su ne jàkk la nga ca delloo ca moom, dina xam ne lii la nga jële woon ci moom nga delloo ci moom. Nga dem jëndal ko as diw su baax, ñëw tegal ko. Bu sangoo ba pare ba war a génn, war a dem cay nawleem, nga war a mën a bañ a bàyyi sa jëkkër mu génn ci sedd beeg weexaay bi, mel ni ku jóge ca geeru kew ba. Nga maasaleel koy tànkam, maasaleel ko kiyoom, bàyyi ko mu dem. Waaye léeg-léeg nga dox ba taseeg góor, dangay laajte ndax kii bàyyi na jabar ci kër ga wala déet, wala kii est-ce que moom kam bàyyi ci kër ga xool na ko sax ba muy génn. Dañ ciy bàyyi xel. Ak di leen jëndal boomu lèvre yi nga xamante ne dañ koy def ci seen poche wala seen kii. Góor ñi sax léegi nag am na ci ñoo xam ne sax par foo leen fekk ñoo koy jëndal seen bopp, mi ngi seen poche wala mi ngi seen kii. Mais yow jabar yaay dem jënd ko, ñëw teg ko ci sa coiffeuse, wan ko ne ko su ko xamul woon nga wan ko ne ko bii daf ko war a def. Parce que am na fi ñoo xam ne seeni jëkkër xamuñu woon sax yenn yi, xamuñu woon ne bu ñu wàccee dañoo war a dem sangu ji, xamuñu woon dañoo war a raser wu, xamuñu woon dañoo war a def yi wala dañoo war a def laa. Mais jabar lijjanti na ba wax leen ko te xat dammul. Parce que mag boo koy yedd doo ko xas, danga koy tagg ba pare xas yedd ko. Mag boo koy yedd danga koy tagg ba pare kañ ko bàkk ko soo koy di ko yedd. Ah waay chéri, man kat tey damaa romb gel bii, wala tey kat damaa romb lii, wala chéri kañ dem ma gommage la. Yow teint bu rafet nga am, sa yaram bi dafa set, mais su ma la ci bu gommagé bombal la lii day gën a set. Toog nga bombal ko, mu bëgg a génn nga ne ko xaar ma diwal la sa tànk yi, sàkku ci sax barke. Vexé woo ko ndax wanoo ko ne ko dangaa mel ne ku jóge ca geeru kew ba, mais danga koy wan ne ko dangaa bëgg a sàkku barke, diwal ko ay tànkam. Man dama naan góor gu génnee ci kër bàyyi fa jeeg, bu tasee jeeg, jeeg ba war naa sentir ne jeeg bu ko mën la jëkk yi góor gi génnee. Jonge kenn du ko jëri, dañ koy ji. Nañ leen góorgóorluwaat. Sedd nag moom dafa metti moom. Maa ngi ñaan nag ci kàttanu borom bu sell bi, soxna yi nga xamante ne dugg nañ ci sëy te Yàlla mayegu leen geesu ree, soxna yi nga xamante ne dugg nañ ci sëy, xëy na njaboot ga bareegul, benn lañu am wala ñaar, te bëgg nañu am beneen balaa sedd bee jeex. Ah, juste après feewu sedd bi rek ñu di ma tuddee doom, di ma tuddee doom. Non, dee leen ma invité ca ngénte may lekk laax bi ñibbi, parce que tuddee bi après valise bi laay xalaat. Yàlla na leen ko Yàlla defal. Yaa rabbi, am na ko, mën na ko, ma nga ak jal yu jeexagul, te pour ñun jaam ñi rekk la. Képp ku ko ci sakku, Yàlla na la ko suñu borom yombalal lool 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 lool. Te bu la koy may, Yàlla boo ca gis dara lu tiis, Yàlla boo ca gis dara lu metti, Yàlla boo ca jële benn coono, na lépp sedd guyu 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 guy. Yàlla na leen ko borom bi defal. Ñi nga xamante ne nag mosuguñ ko am, Yàlla na nekk sax mbett ci ñoom. Ñu xëy rek xaw a kii rek dem hôpital, ñu leen tarkaal la yéen fekk quelque kii rek ngeen am. Yàlla mën na ko, Yàlla na leen ko Yàlla may. Ñi nga xam ne itam am nañ ba doyal, Yàlla na ko Yàlla teg njaboot googu ñu toog te nekk njaboot gu barkeel, njaboot gu déggal seeni waajur, njaboot gu tegu ci yoonu siraatal mustaqim. Yàlla nañ ko Yàlla defal. Doyal ngeen wala doyalu leen? Léegi mi ngi noonu. J'espère que lu ci ëpp wan nañ leen ko, lu ci ëpp wax nañ leen ko. Lépp mënul dajee tey. Man xam ngeen ne fii laa leen def. Man dama leen di dund, dama bëgg jàmm ci yéen, salaam ci yéen. Man su ma sañoon jigéen ñëpp dañuy xappi.
Parce que su ma nee jigéen ñi, c'est pas parce que dama génnee góor ñi, non, non, non. Ñun bu ñu xàppiwee rek, góor ñi dañuy xàppi, parce que nit ki li nekk ci moom faaw mu jox ko partenaire am. Nit ki su bëggee, faaw mu jox ki mu nekkal mbégte boobu. Mais nit ki su xundee, énervé, addunaam neexul, mënul bégal keneen. Non, non, non. Donc nag Yàlla na fa ñu toll di dëkkee mbégte ñun jigéen. J'espère que yi fi nekkoon yépp defal naa leen ko rappel, fàtte woo leen ci benn. Numéro téléphone yi aussi defalaat naa leen ko rappel. Wax laa leen ne leen marque bi taxaw na, muy Kër Linguère Chétiat, bégal jéeg ji. Yéen a fi ne, kenn du yéen, kenn du yéen. Ci biir huile kii yi tamit am nañu chantiwu karité cacao. Xam naa sax su ma leen ko waxee doo leen ko gëm, mais temps yi ci laay diw ba Moussa Ndiaye kontaan. Waaw, temps yi ci laay diw ba jàpp sama capacaa noonu, daal di toog jàpp sama jàmbur, parce que dafay dundal sa yaram, dafa am leneen lu mu koy def, te dafa weex tàll, nooy nepp, neex, am ay huile yu doy waar, ay huile yu doy waar. C'est-à-dire bi yoon moom nee naa leen sama génn bi moom soriwul woon, waaye neex na, dina neex ci yéen incha allah, parce que li ma indi moo garaaw daal, moo kawe, c'est-à-dire ay huile yu doy waar yoo xamante ne yéeme na, yéeme na, yéeme na, yéeme na, mais da ngeen ma koo jaral, ndax li ma leen wax sànq rek, bëgg dafa metti. Ki ngay woo mu ñëw wuy si la aussi amoo fayam, ki nga xam ne loo jaay mu jënd aussi amoo fayam. Ndeysaan, kii nag moom sonn na de, kii ki muy bàkkal nii moom lu muy liggéey mu ne ah ndax mën ngaa bind de, xanaa yow de kii moom marabu féticheur xam nga mii de ngay wooteel moom, xanaa boo paree lam la war a fay war naa bari, te yow doo taal sab téléphone nga laay fal ko bokk. Sama live bi rek nga ko war a mën a bàkkale tarkal, ku nekk ak fa nga yaakaar. Mi ngi noonu. Loolu daal jàpp naa ne tey moom lañ leen fi indiloon. Di leen wax nag ne leen dooley saxaar raay la, dooley jën itam ndox la. Chaîne YouTube bi xam ngeen ko, miin ngeen ko. Yéen ñi nga xam ne abonné bu leen fa, dem leen abonné fa, parce que loolu laa am man loolu laa am. Te li tax ma wut ko yëpp du dara lu dul pour bëgg leen bégal, pour bëgg idée bu baax bu ma am partagé wu ko fa ak yéen, ndaxte àdduna kenn xamul tey la, kenn xamul suba la, pour ba ëllëg itam lépp mën fa des, xale buy dikkaat mën ci jariñu. Loolu lañ ci jublu. Donc lu ngeen fa gën di abonné, chaîne bi di gën a taxaw, di gën a nekk loo xamante ne luy gën a dëgër la. Man aussi may gën a am envie di fa joxe, ndax joxe dafa metti, joxe dafa metti. Te booy joxe ñi ngi koy jox war nañ yëg ne yaa ngi leen di jox, mais yow mi leen koy joxe war ngaa yëg ne ñoom itam ñi ngi koy jot bu baax te am nañ ci mbégte. Commencé leen woote, dem leen ci WhatsApp bi wala ngeen dem ci appel bi, bu ngeen ci def baax na. Yépp a ngi fi, yépp a ngi fi. Yéen waa extérieur, maak yéen miinante nañu. Yaakaar naa miinante bi sax dàqati na fi léegi, ndaxte léegi GP yaa ngi dem di ñëw normal. Donc xam ngeen fa ngeen daan jaar, jaar leen fa, ñu bàkk leen lépp dox. Yéen moom xam ngeen ne sedd bi dina tar yéen ren ci yéen. Te yéen itam comme ni ma leen di wax rek, ay jàmbaar yi fàkk tëdd ngeen, ndax buloo métro dodo, sëy bi ci biir kër gi, njaboot gi, te gisoo kenn ku la ci dimbali, dafa metti. Mais bu mu tax ngeen fàtte àllaaji yi, àllaaji yëpp nañ leen di jàppale pour ngeen mën a am seen jot, mais bu mu tax ngeen fàtte leen, ndax sëy dañ koy suuxat, moo ko fleur ñooyam, boo ko gëjee arrosé rek mën naa lax mbaa nga am ci lu la naqari. Donc yooyu yëpp dañ ciy bàyyi xel. Kenn du waa Italie, waa France, waa États-Unis, Angleterre, Sweden, Gambia. Tey am na ku ma envoyé kii ni ma waa Guinée boole waleen ci. Axa kay, Guinée, Abidjan, sama réew mi nga xam ne fa laa wàccee nii, ak ñeneen ñëpp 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 ñëpp, sous région bi bàyyiwuñu kenn. Xëy na booy lim sax dangay juum. Brésil kenn du yéen. Tey Japon sax jot naa ko wax dëgg Yàlla.
Donc kenn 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 du yéen, yéen ñëpp ñu ngi leen di nuyu. Numéro 77 899 68 49, am na appel, am na WhatsApp bi, wala 77 280 84 15. Boobu amagul WhatsApp, mais dinañ leen defal WhatsApp bi. Xam naa ne lundi incha Allah dinañ leen ko defal ci portable, mën a am WhatsApp. Ok, loolu la fi am, 77 899. Walaay Abi Ndiaye, waa Abi, yow dinaa la yónnee ci kanam 2 kilo yu mburu, parce que dégg naa yéen njaayeen yi barki dem da ngeen doon marche te ne da ngeen di dem fee place de l'Obélisque ngeen jëmoon, xaw ma place fee nu mu tuddati, ville indépendance, ngeen ne yéen da ngeen di marche ndax boulangerie yi lakkuñu mburu. Ay waaye njaayeen yi, soppi leen jikko yéen tamit. Boulangerie yi lakkuñu kay, jarut nag ngeen di taal dëkk bi. Bég leen, commencé waat nañoo lakk ci kàttanu Yàlla. Ñu sant Njaay ak ñu sant si, na seen xol sedd. Yéen ñëpp naa leen yónnee ay miche mburu ak mbana ndambe. Xanaa maa baax ci yéen. Sama gars yi, kenn gënu leen. Amaat naa mbégte lool jàkkaarloog yéen, di leen wax ne live yi reprendre nañu, incha Allah. Di ngeen ñuy faral léegi. Léegi wax leen ma ñaata yoon ngeen bëgg di am live yi par semaine, wala ñu continuer ci ni ñu nekkoon chaque vendredi. Wax leen ma dégg. Léegi wax leen ma ah, man maa gën a kontaan ci yéen. Ah, chaque 3 jours. Ajiwaal yi, loolu nga wax, chaque 3 jours. Ok, donc chaque 3 jours mooy par exemple tey vendredi, samedi, dimanche, lundi. Donc dañu war a live samedi, dimanche, lundi. Donc dañu war a live mardi, tubaab mercredi, jeudi, vendredi. Ok, léegi dinaa programmer ak chat léegi nii, comme ça ñu xool, parce que yéen li ma leen waxoon rek, li ngeen bëgg rek lañ leen di defal, incha Allah. Li ngeen bëgg rek lañ leen di defal, amul benn problème. Mu ngi noonu, dinañ programme parce que li ma leen war a wan moo bari, li ma leen war a wan moo bari. Yéen a ma taxoon a jóg. Donc ma dikkee am na lu ma leen indaaleel sëriñ bi, 2 jours, 2 jours, trois. Ok, mercredi ak vendredi. Ok, lundi ak mercredi. Waa xam nga lundi nag moom day jour bu diis moom, ci laay war a xëy dem wareef ba ñu bisee sama. Ok, donc wax leen li ngeen bëgg rek, chaque 2 jours. Ok, li ngeen wax yépp dinañ ko boole tënk ko, mais dootul yàgg. Dinañ xool ndax ci 2 jours yi ngeen wax wala ci 3 jours yi, mais l'essentiel mooy du génn ci 2 jours yi wala ci 3 jours yi, parce que même bu dul dara tous les jours yow nag dangaa xeer nag, même bu dul dara li ñu leen indil te war leen ko wan, macha Allah, dafa bari lool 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 lool, ba tax na il faut que ñu jël temps pour mën leen ko wan. Mais dañ leen di bàyyi nag ngeen dem ci yi ñu leen jot a wan tamit, parce que lépp buñ ko indee ak coono buñ ci mën di def, yéen a tax ñu indi ko fi. Donc bëgg nañ ngeen jot ci. Mu ngi noonu. Yeneen yi ci des aussi wax nañ leen ko, wàcceel nañ leen ko ci biir neex-neex yi tamit, diggante ñoom tooy neex, saf neex, ñurum ñurum ak yooyu. Am na beneen ratax bandang yeeg feru nopp, fasu nopp bi ñuy def ci diw ak yooyu yëpp. Am na beneen nopp bu bees bu wàcc boo xamante ne nee naa leen duma wax ak turam ci live bi, mais ku ma woo dinaa la wax ban la ak nan nga koy defee. Bale bi itam wax naa leen ko, boobu moom cuutkat yi la, altine nga cuut fee, talaata nga cuut fee, mi ngi fi. Ci biir neex-neex yi aussi wax naa leen que ni am na ci neex-neex bu génn boo xamante ne boobu moom da ngay dégg sa thank you, maa ko wax.
Boobu moom boo moytuwul, xam nga njaay li sax dañoo doy waar. Ni kon dama koy jox Abi Njaay mu dem testé, après mu ñëw wax ma, mais njaay li dañoo doy waar. Waaw, mais kon moom dama koy jox moom, après moom mu ñu wax leen. Boobu moom tarkala tarkala tarkala, bu bees tàq la. Sama gars yi, kenn gënu leen Yàlla mi ñu teel. Xaaral ma bàkkaat numéro ba pare boobu: 77 899 68 49, 77 899 68 49. Kër Linguère Chez Thiat, xaritu jeeg ji, ànd ak yéen, fas yéene di leen bëggal ba kër yëpp am jàmm, kër yëpp sedd, kër yëpp tranquille. Ndaxte bu ñu nee sëy, bagage yaa tax. Bu ñu nee sëy, lay ànd ak moom a tax. Bu ñu nee sëy, la koy gunge moo tax. Ndax legetug neen naxul ay bëy, déedéet. Te xar ku ko yeew jox ko lu mu dundee, maa nga yeewu ko mu fori feneen. Mën ngeen commencé woote. Tey moom xam ngeen ni sama weekend door na bisu tey, donc man nelaw moom, maa ngi toog di leen déglu. Caat aussi daa wàccoon di dallu, mais mi ngi ñëw jëlaat guddi gi incha Allah. Téléphone bi, comme ni leen ko waxee rek, 77 899 68 49 moom WhatsApp bi. Bu ngeen ci wootee aussi ñu wuyu. 77 280 84 15, bu ngeen ci wootee aussi ñu wuyu. Peut-être que nekkagul ci téléphone bam WhatsApp, mais du yàgg dara, nañ leen ko ci defal incha Allah. Mi ngi noonu. Yàlla mi ñu tëyal suuf ba wàccul ci suñu kaw, Yàlla nañu tëyal boppam. Moom mi ñu tëyal asamaan, moom mi ñu tëyal asamaan ba wàccul ci suñu kaw, Yàlla nañu tëyal boppam. Moom mi ñu tëyal suuf ba ànduñu ak moom rës, Yàlla nañu Yàlla tëyal boppam. Lépp lu ñu laal, Yàlla na saawaan baawaan. Yaaram bi, benn buur bu màgg bi, boroom lépp ak fépp ak ñëpp, Yàlla nañu tëyal suñu sëy, jàppale ñu ci suñu njaboot gi ba bu ko kenn ruur. Nañuy moytu mer, daal di jëf ca saasi. Nañuy daw mer, mënta ñàkk, waaye ku dul jéggale doo jëllale, nite woo. Nit itam jàpp na ko lool, su meree nay diisoo. Waaye ñun Sénégal nañu bàyyi ne yàcc, jéemoo dara, toog di seetaan ba lépp ne këtt ne joon, wala ba lépp xew nga yor saw làmmiñ naan xamoon naa ko, waxoon naa ko. Te tey su Mami Diop toogee naan kaay leen ñu waxtaan ci sëy, nga toog naan ko ñàkk valeur, ñàkk li, ñàkk laa. Te pourtant boo demoon laaj seen waa kër, ñu wan la ne la lii valeur, parce que lii moo leen ba fañ ne wala moo fa bàyyi ka tax yow nga ñëw. Kon looloy valeur. Ndax lii buñ ko dee waxtaanee, kenn ku ci nekk boo jaaxlee di nga xam fa nga jëm. Kenn ku ci nekk boo naree mer di def yenn yi, di nga ne temps ba may jël, effort ba may jël pour def lii, pour war a retrouver jiwu camp pénal, wala may dem forbe, wala may dem feneen ak feneen. Non, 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 naa ko def ci xeetu baax baax yi, doo tala mer, wala même boo meree doo ca yàgg. Nañuy dimbali nit bala mu yuuxu au secours. Mais ñun dañuy toog di seetaan, di seetaan, di seetaan bala xew-xew ñuy nettali la ma waxoon démb ak barki démb. Man dara bettuma ci woon, ndax na ma ko gisee woon, na ma ko déggee woon. Ci moment bi nga koy dégg ca nga koy fay fekk jàppale ko. Nit ci digg naqaram, ci digg coonaam, ci digg fi mu jaaxlee, ci digg fi mu réeree, fi nga ko war a delloosee, ci moment boobu nga koy delloosi. Mais doo bàyyi ba wéy bay wéy mbuus nga taxaw di wax. Nag moom su génnee fooraa jëm seeraas jarul andaysaan dee rekk ko tax a jóg. Xanaa demul promenade te sorti wut. Nag bu jógee fooraa jëm seeraas, promenade da koo tax a jóg wala day dem sorti? Mu ngi noonu. Mami daal indi na leen kër jeeg ji, ñoo kër Linguère Chez Thiat, rokku jeeg ji. Ñëw leen, yéenay demandé, maay donné. Te xam ngeen ni man moom tarkalla tarkalla, man maa ngi nii. Guy gu réy gi ci digg mànd gi, gësam gësam wàcc tarkalla. Awoon naa mbégte lool ànd ak yéen, wax fa dëgg Yàlla, ndax gis naa ni ngeen taxawee, yéen a ngi doon partagé, yéen a ngi doon commentaire, yéen a ngi doon def lépp, di bàkk numéro bi et tout. Yàlla na seen jàmm yàgg. Donc di ngeen ma gisaat ci biir semaine bi incha Allah, dinaa ñëw ànd ak yéen. Su ko defee ñu def lu am solo, lu am solo, lu am solo.
Bàkk leen rek yéen ñëw ut si, man maay joxe, ndax li ma leen wax lépp dara jeexu fi tabarkàlla, donte fu dara jeexul amul, waaye nag lu fi jeex ñu dellu dem uti waatal leen ko, ndax yéen a ñu yónni yàkkamte ñu ci ñun tayiwul sonn ñu tey nag xam nañ yoon wi tarkalla tarkalla mi ngi doon. Kon ba suba ak jàmm sama gaay yi, bëgg naa leen, sopp naa leen, love naa leen, aimé naa leen, sama xol laa leen def, kenn du yéen ci man. Nañ leen di yokkante ñaan, bu ñu fàttante ñaan, ndax kenn ku ci nekk xamuñu gémmiñ gan moo am barke, donc nañuy yokkante ñaan incha allah. Man moom tarkalla dénk naa leen sama bopp, feeg Yàlla ngi fi bàyyi wér geeg mën gi ak di wax xel mi ne fi, may ñëw di partager ak yéen li ma am, kenn gënu leen. Asalaamaaleykum wa rahmatullah. Kon dama leen di wax ne ma xool samedi, dimanche, lundi, donc ba mardi incha allah, kenn du yéen. Mais ci diggante boobu maa ngi toog rek di leen xaar, parce que xeetu baax baax yi laa bëgg ngeen ñëw daa di koy jël, ah egg ca kër ya def lu baax tarkal. Sedd dañ koy waajal, décembre dañ koy waajal. Léegi nag ku ci ay dañ ku ci ndey kumba lenn mën naa ko, mooy mën naa laa jënd robe bu ànd ak xol, soo yeewee ko incha allah woo ma ma ñëw lekk laax. Bu ma kenn tuddee doom di ma jënd lu valise, waaw, bu ma ko fi kenn jiiñ tamit toog sa kër dina lépp ak Mami Jóob la. Man xam ngeen ne sama xam-xam bariwul te damaa yaru, kenn gënu leen ci seen lor.